الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا محمد وآله أجمعين. وبعد، فتعالوا أيها الإخوة المؤمنون، تعالوا إلى كلمة حق كلنا مدعو إلى أخذها بعين الاعتبار وإلى التفاعل معها بصورة تؤدي إلى غد مشرق يغبط فيه العبد ويحسد عليه. إنها كلمة صدق وجهها الصادق المصدوق صلى الله عليه وآله وسلم إلى الأمة منذرا ومحذرا، وهي قوله صلى الله عليه وآله وسلم: لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل فيه. كلمة عظيمة تضمنت أربعة، أولاها أن الإنسان سيسأل عن عمره فيما أفناه، هل في طاعة فيسعد أم في معصية فيشقى، ذلك لأنه نعمة الإيجاد، والرب سبحانه وتعالى يقول: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. والثانية أن الإنسان سيسأل عن شبابه أو جسده كما في بعض الروايات فيما أبلاه وأضعفه بعد أن كان صحيحا قويا في شبابه نشيط الجسم متحركة، فكيف كان تصرفه مع هذه القوى؟ هل كانت في عبادة وطاعة أم كانت في لهو ولعب؟ والثالثة أن الإنسان سيسأل عن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. فالمال النافع أيها الإخوة المؤمنون ما كان كسبه من حلال وصرفه في طاعة، وهو عام يشمل الممتلكات المادية جميعا. والرابعة أن الإنسان سيسأل عن علمه، هل تعلم الواجب منه وهل عمل بمقتضى علمه امتثالا واجتنابا، أم خالف وضيع للعلم حقه. عباد الله، اعلموا أن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. Ñi ngi sant borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wax mbokk yi ne kàddoo ngi nii gu mat a déglu, gu mat a bàyyi xel, gu mat a fàttalee, bàyyi ko ci ki nga xam ne lépp lu mu wax dëgg la, te lépp lu mu wax dañ ko war a dëggal, muy sangu bindeef yi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kàddu gu mu waxoon jëme ko ci xeet wi, lamboo ak xuppe ak waare, lamboo ak moytuloo nit ñi ñu war a moytu ak ñu war a bàyyi xel. Mooy wax ji mu waxoon ne yawmal qiyaam nit du fa tarxiis, nit du fa daanu, nit du fa alkute laajuñ ko ñeenti laaj. Ñeenti laaj a ngi ni yoo xam ne kenn ku ne ci noonu yonent bi alayhi salaam nee na yawmal qiyaam bala ngay séqi benn jéego danañ la ko laaj ci kanam sa borom. Kon war nañ koy bàyyi xel, fas yéene tontu ya doon tontu yu ñu amal njëriñ. Yonent bi nee na bi ci njëkk mooy kenn ku ne sag dund danañ la ko laaj. Bi nga nekkee fii ci àdduna Yàlla wàcce la fi, ak bi mu la fi jëlee diggante bi loo doon def, dund googu mu la joxoon loo ci doon def, ndax yaa ngi woon ci li Yàlla bëgg, wala yaa ngi woon ci li sa bakkan bëgg, wala yaa ngi woon ci la neex. Kenn ku ne ci noonu gis na ko laaj loolu. Kon moomut kenn ci noonu moomut ak dundam. Ndénkaanul suñu borom ak yawmal qiyaama daan la taxawal ne la ba ma la indi àdduna ak bi ma la jëlee diggante bi ci loo ne woon. Kenn ku ne danañ ko laaj ak dund, ndax dund gi ci xéewal la, xéewalu am amal Yàlla amal jaam bi mënta amal boppam. Kon xéewal la te Yàlla noonu na xéewal yi ma leen defal yépp yawmal qiyaama dinaa leen ko laaj. Xéewal gu ma la jox am na lu tax ma jox la ko, ndax def nga ko ci wala defoo ko ci. Loolu mooy sant xéewal. Xéewal gi ñu la jox nga def ko Fi tax ñu jox la ko. Yàlla dañoo wàcce jox ñu ak dund ngir ñu jaamu Yàlla. Nee na bu yomal xamee dinaa leen laaj dund googu lu ngeen ci def. Kon man nañ ko bàyyi xel mbokk yi, xam ne moomuñ suñu bopp. Ndax bu laaj bi bu fekkee dund gi ci topp Yàlla nga ko def, ak texe moo cay juddoo ba faaw. Waaye bu dee ci mooy Yàlla nag, bu Yàlla yërëmee wut, ak texe di moo ciy texe ba faaw. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñaareelu laaj bi, yonent bi alayhi salaam nee na nit ku ne danañ ko laaj ak ndawam. Am riwaay bu wax danañ ko laaj aw yaramam. Bala Yàlla bindee jox la ndaw nga am kàttan, sa cër yëpp sawar, cër yëpp nangu, ci loo newoon ba màggat dikkal la, ci loo newoon ba tële dikk? Ndax ba cër yu nangoo yaa ngi doon topp Yàlla, yaa ngi woon ci ndigal yi, yaa ngi woon góorgóorlu ci lu baax, wala yaa ngi woon sa bakkan, topp pom yi, topp caaxaan yi? Kenn ku ne ci nun danañ ko laaj ndaw gi nga amoon am doole, bu yomal xeemee ci loo ko jeexal ba bi ngay faatu, bi màggat di dikk nga néew doole, ba ngay am doole ci loo newoon. Loolu mbokk yi war nañ ko bàyyi xel baax a baax. Bari na ci ñun ñoo xam ne seenu ndaw ci seen bànneex lañ koy sànk, bala ñoo jublu Yàlla rek dem ba màggat. Suñ màggatee amatuñ fuñ jëm, ña leen ñiñ doon seqal soxlaatuñ leen, ñu door a demu Yàlla. Yàlla soxlawut ci ñun loolu. Suñu doole, suñu kattan, suñu xel bi ñuy toll ci digg doole, foofu la Yàlla soxla jaam yi. Kon nañ ko bàyyi xel baax a baax. Yonent bi alayhi salaam it wax ne ñetteelu laaj bi mooy kenn ku ne danañ ko laaj bi yomal xiyaamee alalam, fu mu ko jëlee ak fu mu ko tàbbal. Alal ñaar mooy tax nit ki mu amal njariñ borom: fa mu ko wute lew, fa mu ko tabal jaadu. Ni nga ko wute lew, waaye fi nga ko tabal jaadu. Soo wutoon alal ju lew sonn ci lool ba moom ko nag, taxut nag nga ne lu ma neex def, maa moom sama alal. Déedéet, alal ji ndénkaanu Yàlla la, lu ne ci sa loxo daa am lu mu bëgg nga def ko ci. Soo ko sàmmee te fonk ko, bu yomal xamee yiw rek lay doon. Waaye boo ko sàgganee nag, bu yomal xamee ci sa kaw lay dal. Kon moomuñ alal yi ne ci suñuy loxo, waaye alal Yàlla ju ne ci suñuy loxo. Kenn ku ne neen dana laaj foo jëlee alal ji ak foo ko dugal. Alal nag mbokk yi, bu ñu ko waxee du xaalis, waaye lépp lu nit di moom ci ay jumtuwaay moom la. Ba ci mbubb yi ngay sol, foo doon sol mbubb yi la Yàlla joxoon muy xéwal, foo ko doon sol di jëm ci jàkka ja, ci woote Yàlla ya, da nga ci doon jàngi wala da nga ko soloon topp sa bakkan di dem fu la neex. Kon lépp lu nit di moom rek di ko jariñoo ci li ñuy tuddee matériel, loolu alal. Bu yemal xamee Yàlla dana laaj foo ko jëlee ak bi nga ko amee ba noppi foo ko dugal. Ñeenteelu laaj bi, yonent bi alayhi salaam nee na kenn ku ne ci ñun des na ko laaj xam-xam bi ko Yàlla joxoon, loo ci def. Xam-xam jëfee ko tax a jóg. Bi la Yàlla xamalee ne lii araam na, ndax bàyyi nga ko wala bàyyiwoo ko? Bi mu la xamalee ne lii lu dagan la, lii farata la, ndax yaa ngi ko doon def wala defoo ko? Kenn ku ne ci noonu bu yomal xeemee lim xamoon danañ ko laaj lu mu ci def. Kon ku am xam am ngaw sas, te ku xamut ku ne it am ngaw sas, war ngaa xam, ndax Yàlla sant na la nga jéem a xam, te boo xamee ba noppi ne daf laa jéem nga tënku. Kon nañu bàyyi xel ne li ñuy xam dañ ko war a jëfe, waaye xam ne lii aay na dañ koy tere ba noppi nag bakkan wala leneen tax nga ne mënuma ko bàyyi, loolu bu yomal xamee nit ki dana ko diggaaleeg boromam. Kon nañu góorgóorlu ba li ñu Yàlla xamal ñu jéem ko jëfe, bu dee ndigal ñu def, bu dee tere ñu bàyyi. Moytu seytaane mi nga xam ne worekat la, te àdduna day wore, te Yàlla lépp li mu diggee yomal xiyaam ñëpp danañ ci teg bët. Lépp lu mu diggee rek am la. Li mu wax ne inna wa'dallahi haqqun, lu ma ta bàyyi xel la. Lépp lu mu diggee rek dana ñëw. Kon mbokk yi, kàddu googu di xadis boobu làmmoo ñeenti mbir, kenn ku ne ci nun war na koo teg ci kanam, teg ci kanamam, tey jëflante ak moom jëflante bu jaadu, ba bu ëllëgee incha allah bu ñuy tontu tontee mën a doon tontu yu jag. Len lu nekk lañ cay tontu mën ñoo jural ngërëmul Yàlla ak yërmandeem, ndax yomal xiyaam loo rek la fa jaam ñu soxla, am ngërëmul Yàlla ak yërmandeem. Te képp ku sàmm laaj yooyu ba tontu bu ci nekk doon la dëppoog la borom bëgg, incha allahu taala ñay texe ci yërmande Yàlla ak texeem ak kaaraangeem ak xéewalam yu bare ya nga xam ne dugg aljana ca na, waaye am na lu ko gën a kawe, mooy gis jëm Yàlla ju tedd ja. Su borom wax ne ñi def lu rafet te mooy ñi sàmm ndigal yi, bu yemal xamee dinaa leen faye aljanna, waaye dinaa leen ci tegal ndollan. Boroom xam-xam yi nee ñu ndollan loolu mooy danañ gis Yàlla jëmmam, moo dàq dugg aljanna. Yàlla na ko Yàlla boole defal. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina mawlana Muhammadin wa alihi ajmain.
Wa baadu, fa inna alayna ayuha al ixwatu almuminuuna an najcala hadihi alkalimata nusba acyunina wa natafaacala maca alxayaati bi muqtadaaha xatta nuhayi'a al ajwibata almunasibata li hada almawcidi alazim linaxruja minhu saalimina mucaafayna wa maxfuufina birraxmati walrida. Allahuma xabib ilayna alimaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa walasiyaan wajcalna min alrachidin. Ihdi jamiicana alsiraata almustaqim wa bi saxiixin kullana bila saqim. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamiici almuminin fastaghfiruhu min kulli danbin wa tuubu ilayh innahu huwa alghafuru rahim.